Ñu wax Zirr ibnu Hubaysh moo ne damaa demoon ci ku ñuy wax Safwaan ibnu Xasaal, fekk mi ngi bokkoon ci saxaaba yi, bëggan koo laaj lu aju ci masa ay bot, maanaam di war a jàpp bañ a raxas sa tànk te raay ci kaw bot ya nga sol rek noonu. Naka ba agsi mu ne ma waaw Ziru, lu la tax a ñëw mooy lu la indi, luy sa yitte? Ma ne ko xanaa am lu ma xamut di sàkku ku ma ko xamal. Mu ne ma kon daal dangaa ñëw ngir sàkku xam-xam, yow day malaaka yi dañuy bëgg ci yow ba jaral leen tëral seeni laaf fi suuf, mel ne kuy ñëw rek nga bëgg ci moom di ko lalal ay sër fi suuf ndax bëgg ci moom. Mu ne ko malaaka yi buñ gisee kuy sàkku xam-xam te Yàlla tax dañuy bëgg ci moom ba di ko tëralal seeni laaf. Wan ko ne ko bëgg nañ lool ci yow mi ak lii nga xam ne moo la tax a jóg. Ziru ne ma ne ko li ñuy wax raay ay bot, maanaam boo amee ak laab gannaaw ba nga dem ca wana wa, moo xam xayta la moo xam saw la, nga ñëw nag bëgg a jàppaat, raay rek ca bot ya te bañ a raxas tànk ya, loolu daal dama cee xaw am lu ma umpale, ma ci am jiixi jaaxa, te yow ci saxaaba yi nga bokkoon, ma bëgg nga wax ma ndax mas nga caa dégg dara lu ci yonante bi waxam déet. Safwaan ne ko waaw, danoo waxoon ne nu su ngeen nekkee di tukki day may nañ leen diirub 3 fan guddi ya ak bëccëg ya, koo ci xam ne amewoo janaaba, toj mu ndaw rek nga amee, ni ki bàyyi ko ci wana wa rek mbaa nelaw ba nelaw ya tax njàpp ma toj, am nga sañ-sañu raay rek ca kaw bot ya bañ a summi bot ya di raxas say tànk. Bu dee janaaba nag moom nga xam ne cangaay farata la, faaw di summi bot ya raxas tànk ya. Ziru ne mu ne ko waaw, ndax déggoo ci moom muy wax lu aju ci wàllu cofeel, maanaam mel ne bëgg nit ngir Yàlla ak lu ko nuru. Mu ne ma ah kay, masanoo ànd ak moom ci ab tukki, ci lu bettee bettee benn saamu arab bu doy waar yëkkati kàddoom ci kaw li kaw naa ko eey Muhammad. Yonante bi ci mbaaxam ak ngëneelam moom itam tontu ko ci kàddu gu xump gu xaw a toll ne gogam, ne ko waaw loo wax? Ziru mi nee na ma ne sàmm arab boobee, yow mii day war ngaa suufeel sa kàddu, ndax dégg nga li suñu borom wax ci suratul Hujuraat, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Loolu laa ko junj ne ko loolu day jàng ko ci alquran, kon nii ngay ayoo yonte bi wala ko ayoo noonu. Nee na sàmm arab ba tontu ma tontu lu naqari ne ma waat naa ci Yàlla ne li may laaj dama ñoro, ca kaw laay wax, duma suufeel sama kàddu. Daal ne yonante bi dama lay laaj ku bëgg ay nit ñu baax waaye mënoo leen jot ci jëf la ñuy jëf, nooy def? Ku bëgg ay nit ñu baax a baax waaye daal la ñuy def ci lu baax yow mënoo ko, nooy def? Yonante bi ne ko boo lëggee ci bis penc kenn ku ne ka nga bëggoon rek, ka nga soppoon ngir Yàlla rek, kooku la la Yàlla yi booleel. Almaru ma'a man ahabba yawmal qiyaama. Ne mu jàll nag moom yonante bi dinu nettalee ko waxtaanal ba tudd buntu tuub boo xam ne Yàlla da koo ubbi ci sowu bii, muy buntu bu yaatu lool nga xam ne yaatuwaay buntu ba ku waroon tàmbalee ca fee jëm ci cat la da nga dox 40 at ba 70 at door a àgg ci fa mu yem. Buntu tuub la ko Yàlla def mooy ku tuub rek mu jéggal la, te buntu boobee kat nee na day bàyyi noonee muy tijjiku ngir bëgg rek kuy tuub mu lay jéggal ba ñu àgg ci jant bi tàmbalee di fenke ci fa mu baaxoo woon a soye. Bu jant bi tàmbalee nag di fenke fa mu baaxoo woon a soye nag, boobu la Yàlla tëj buntu tuub boobee nga xam ne ku tuubat itam du la jéggal. Sufyaan daa bokk ci ñi nettali addis bi moo ne Qibala shaami wéy mooy bunt boobu mu nga féeteeg Shaam. Bis bi Yàlla sàkkee asamaan ak suuf la sàkkoon bunt boobu mu yaatoo noonu, te du ko tëj mukk, da ko def rek buntu ku tuub ma jégal ko ba ñuy àgg ci jant bi tàmbali fenke fa mu baaxoo woonu soye.